Non gars yi, tey série bi am na niveau. Épisode 40 bii nii moo dàq ci épisode yu ma jot a seetaan yépp. Billaay wallaay, boo bëggee xam lu tax ma wax ko, seetaanal vidéo ba mu jeex. Ki nga xamante ne moo di papay Fatmata bi nag, maanaam beneen papa ji, maanaam magu papa ji, moo jékki saa laaj Fatmata ndax Fatmata wax na ñoom jam ni tey dañ fee war a ñëw. Mu ne ko waaw, wax naa leen ko. Ba ci kanam Xawaa jël parole ne ñii mun naa am dañ doon bumboo Fatmata rek, mais xam naa ni lu muy wax nii gëmu si dara. Ba ci kanam koor ko jël parole ne Fatmata, jëlal bàgg bi nga woon ko Xawaa. Mu jël bàgg bi wanee ko nii Xawaa, xam nga affaire yooyu noonu rek. Xawaa tamit jëlaat jikko bi naan waaye yow kii nii Seydou no li genre affaire yi nan lay amee si kër gi te man yëguma ko, kii di am fi bàgg, affaire yooyu noonu rek. Ki nga xamante ne moo di pa beneen paa bi ne Seydou yëngal yi, Seydou ne déedéet, yëguma ko rek. Paa bi ne Koorka lii nii warul nekk bàgg kay, bu ko xale bu góor bi andilee ki nga xamante ne moo di jam, da nga ko war a wax Seydou. Mu ne ma ah Ibrahima, man de dama lay wax, depuis la dernière fois lu fi jotoon a xew ba léegi, depuis boobu ba léegi Seydou waxaatul ak man dara ci lu jëm ci loolu quoi. Mooy loolu ñu nekk foofu di waxtaan ba ci kanam la moo xew. Après dañoo toog ba ci kanam, pa beneen paa bi daal, magu Seydou, moo nekkoon foofu di jéem a conseil Seydou, naan ko Seydou, sa zaar yi nga war a bàyyi ndax yow magum jëm nga te kilifa nga, affaire yooyu noonu. Ñu dem ba ci kanam nag ñu waxtaan affaire de gars yi yéex nañ rek. Jékki saay Korka ne daa mel ni ñoom ñooy sone de, mooy loolu la Korka wax quoi. Nee na daa mel ni ñoom ñooy sone. Après ki nga xamante ne moo di Baaba ne day jóg dem tëji ji. Paa bi ne ko Baaba toogal, Fatmata demal nga tijji ji bunt bi. Maanaam léegi Fatmata mooy dem mu tijji bunt bi. Fatmata nag dafa dem tijji bunt bi, tombe ki nga xamante ne moo di yaay jam ak ki nga xamante ne moo di papay jam. Léegi nag jam di présenté di naan kii ni mooy sama papa, kii mooy sama yaay, kee mooy papay Omar, affaire yooyu noonu quoi. Ba ci kanam mu ne jàll leen ci biir ngeen dem ci salle bi, gaa yi ngi foofu toog. Gaa yi jàll. Après jam ak ki nga xamante ne moo di Fatmata di waxtaan naan yow moom yéex nga de, xam nga namoon naa la sa affaire yooyu noonu rek. Ba ci kanam ñu ne kaañ dem ci biir. Fu ñuy demee ci biir ndaka de paa yi saa demaguñu woon. Après ñoom ñëpp ñu ànd dugandoo ci biir, yaa mu gën xam fële lépp di xewee nag. Buñ duggee nag, ki nga xamante ne moo di Korka jàmm sant nag ñoom nice, di nuyu jam, di nuyu yaayu jam ndax ñooñu la xam. Après jam di def présentation yi, ki nga xamante ne nag moo di papay jam ak ki nga xamante ne moo di papay Fatmata ñuy xoolante. Fu ñuy xoolante ba ci kanam lan moo xew? Dañoo dem ci directement ci benn gént. Gént boobu lan moo ci lii? Maanaam diggante papay jam ak papay Fatoumata la. Maanaam papay Fatoumata moom sëriñ la woon, sëriñ maanaam ni ñu ko mën a waxee saltige, sëriñ saltige yi nga xam ne ay sacrifice la ñuy def. Ki nga xamante ne moo di papay jam nag dafa ñëwoon, mu ne seen dëkk dafa sonn lool, seen waa dëkk dañ ko sonal, dem nañ ñëpp ko xeeb léegi ndax yorul dara, amul dara. Léegi dafa bëggoon mu defal ko mu am alal. Mu ne ko ah, mën naa la defal alal de, mais à une seule condition: su ma la ko defalee ci sa àdduna yow mii doo am doom. Maanaam ci gént bi loolu lañ nekkoon di waxtaan. Ki nga xamante ne moo di Hamadi d'accord na ci loolu, ne amul benn problème quoi. Loolu moo andi seen problème ci kër gi yëpp. Maanaam loolu mooy problème bi diggante papay Fatmata ak papay ki nga xamante ne moo di jam. Loolu moo andi seen problème ci kër gi. Bi ñu ñëwaatee dans la réalité nag, lan moo xew? Seydou dafa ne yow la Hamadi, kii kan la Hamadi, affaire yooyu rek. Ba ci kanam ne ko yow da nga bëgg wax ne yow yaa jur kii, kii doo bàyyam, kii juróo ko, loolu mënul nekk, mënoo jur kii nii, kii du sa doom. Nekk foofu du wax zaar yooyu noonu quoi, zaar wax yu salte yu ñaaw yooyu. Ba ci kanam gars yi naan waa Seydou lan moo xew, yow lan ngay wax nii? Xam nga gars yi ñoom ñëpp nekk foofu, affaire yu jaaxal la, ñu nekk fa di kaas. Ba ci kanam mu ne ko yow kay xam nga na la ngay def, da ngay génn kër gi ci biti, génnal kër gi. Xam nga Fatma naan papa yow lan la, lan mooy problème? Ñoom koor ko yëpp naan lan mooy problème bi? Après ki nga xamante ne moo di papay jam dem na yoonam, bàyyi leen foofu, mu des fa yaay jam, papay Omar ak jam. Yaa ma gën a xam. Ñu nekk fa nag di waxtaan ba paa bi commencé ruube: yow mii xam nga ne da nga doon foo ba am ci kii, mais kii judduwul ci islam. Nekk foofu di wax quoi. Après nag mère bi naan ko yow yaa ngi may commencé dépassé te man sama doom fii ngeen ko tëj prison, waxuma tey jii nga ñëw di ma jiñ lii, affaire yooyu man nekkuma si de. Nekk foofu di jéem a xuloo. Ba ci kanam mère bi, paa bi naan ko hey, pusal fii, yow yaa dem fooyu ba am si kii rek. Jam tamit jël commencé yuuxu ci kaw paa bi, xam nga di ruube, affaire yooyu noonu quoi. Mooy loolu. Tey moom jam yaram bi tàng na jër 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 jër, ndax moom bëggul ku laal yaayam. Loolu ngeen war a comprendre. Mooy loolu, affaire daal métti na ko lool te mënu ci dara. Après ba ci kanam nag ñoom ñu dem seen yoon, mu des fa Seydou. Gaa yëpp nag commencé laajte Seydou lan la, lan la, lan la. Seydou dem bàyyi leen foofu. Fatmata bu ko téye naan ko wax ñu lan la, mais mujjul fenn. Après nag kenn comprendre. Après beneen paa bi, maanaam magu Seydou, nee na nañ ko xaar foofu, moom mu dem mu waxtaan ak Seydou xool lan moo xew. Magu Seydou bi nag dem na ci néegu Seydou, fekk ko foofu di waxtaan ak moom. Muy waxtaan ak moom naan ko Seydou, yow moom tey li nga def ni noo ko mënee ah, affaire yooyu. Mu ne ko Ibrahima, da nga war a xam ne ba may nekk xale, yaa ngi fàtte ne man ci yoon bu bon laa nekkoon, ci yëf yu bon rek laa doon def, musuma def lu baax. Gi nga kii nii ngay gis, moom dafa musoon ñëw si man, ma am lu ma ko defaral. Ba ma ko defaralee affaire bi nag, dama ko waxoon lu leer ni moom du am doom, affaire yooyu noonu quoi. Loolu la expliqué paa bi. Paa bi ne ko: aha, loolu na moom métti na, te tey ji yow sa njaboot tey lan nga leen di wax, lan nga war a teg seen loxo, affaire yooyu noonu quoi. Man nee na xamul nag, mais fu ñu waxtaanee ba ci kanam, njaboot bi yëpp ñoo màbb ko jóge ci salle ba, ñëw direct fekk paa bi si néeg bi pour paa bi jox leen ay explication. Ñëw nañ taxaw ci kanamu paa bi nag, naan ko paa bi na ko nañ ko na leen jox ay explication. Léegi nag buñ jógee ci biir, ñu ngi laajte paa bi explication. Après Ibrahima nag moo jug ne Seydou, instant yi moom il faut nga jël say responsabilité, nga wax ñii nii lan moo xew, affaire yooyu noonu rek. Gaa yëpp nag di xoolaat Seydou. Ba ci kanam Seydou commencé leen expliquer situation ba mu nekkee xale, affaire fétiche yi mu doon def yëpp. Gaa yi nëpp Fatmata nag commencé dal ci kawam, ki nga xamante ne moo di Korka ak Xawaa tamit. Affaire daf leen jaaxal nan: yow Seydou, yow def nga lii yëpp, lii yëpp def nga ko ci sa àdduna, yëfu lu bon lii yëpp yow. Après Fatmata nekk foofu di ko xas naan ko: ah, yow kay yëfu bon bii ngay def moo taxoon nga sañ a jël doomu jàmbur dugal ko prison. Tey doomu jàmbur bii ngay wax dafa bon, moom moo la gën a baax fuuf. Nekk foofu di xas papa ji. Ba ci kanam beneen paa bi mbéj ko naan ko: Fatmata, noppil, bàyyi ngay wax, kii sa papa la. Ba ci kanam nag Fatmata génn néeg bi dem yoonam, papa yaayam topp si moom. Ba ci kanam baaba tamit topp si, mais Fatmata génn na, baaba génn na topp ci moom, mais xamul fan lañ dem, fan la Fatmata dem. Fatmata dem na daal, mais ba léegi xamuñu fan la dem. Loolu mooy problème bi jamono ji. Ki nga xamante ne moo di Hamadi nag dem na ci kër ga ñaareel bi di wax ak moom naan ko: Hamadi, yow moom teel nga ñëwaat, lan la? Nekk foofu di wax ak moom, mais Hamadi nangu ko faale. Mu naan ko: tey ji sax dama am benn surprise bu ma la bëgg wax, ma wax la ko wala? Surprise boobu xam nga lan la? Ku jigéen gi dafa ëmb, te loolu la ko bëgg a wax, te xamul ne instant yi lan mooy problème bi. Problème mu ëmb jàmm bi moo nekk fële problème, te bu ko ko waxee moom ci boppam day am problème. Mais instant yi day noppi rek, day noppi ndax mënu si dara, yaa ma gën a xam. Ba ci kanam nag Hamadi di fàttaleku, maanaam Hamadi di fàttaleku, maanaam ba mu nekkee xale, delluwaat ci ki nga xamante ne moo di Seydou, ne jabaram nee na ko ni dafa ëmb, te loolu moo ko jaaxal, te jabar ji mu ngi koy insister si loolu, di ko xool ci kanamu yërmande naan ko dafa ëmb te doomam la ëmb. Affaire boobu nag moo ko jaaxal. Seydou naan ko: hey, maa ngi lay wax dara, bu fi ñëwati, te jabar jooju noonu bu yeboo nga fase ko, nga dàq ko seen kër, nga xam ne doom boobu juróo ko, ndax man li ma la wax dara du ci deñ. Nekk di fàttale ko affaire yooyu noonu quoi. Te jabar ñaareel bi mu ngi ko bëgg a wax surprise, te surprise lan la? Mooy dafa ëmb. Loolu ma si jaaxal. Affaire bu garaaw a garaaw garaaw daal. Mais daal épisode yi nii ñëw dina gën a tàng, konte tey bi moom tàng na di début jusqu'à la fin. Yii di ñëw incha Allah day gën a tàng rek. Kër ñoom Alpha nag ñu ngi toog di xaar ki nga xamante ne moo di Jeynaba. Jibi Jaabe nag mu ngi toog, mu ngi tooñ Alpha naan ko: yow Alpha, tey yaa ngi ree rek, nu mu fa demee noonu affaire yooyu. Gogo, gis nga kii nii tey dafa kontaan quoi, xaw ma lan la rek. Alpha ne leen: yéen loo leen bëgg? Man ma bëgg nit ki, mu bëgg ma, léegi loo leen bëgg? Du ma ree, mbëggeel dafa bon. Nekk foofu di wax ba ci kanam rek, ñan ñoo tëll? Gogo ak Debbo ak magu Debbo bi ñoo àndandoo dugg si kër gi rek. Alpha jug ne leen: yow lal Debbo la laa la waxoon, lan ngay ut ci kër gi? Wax naa la nga toog seen kër, dinaa la jël si rek. Ki nga xamante ne moo di yaay Alpha tamit ñëw na: yow ñàkk fayda weesul nga dem ñibbi, sa jëkkër jël si wala yow nga ne da ngay indiwaat sa bopp. Ñàkk fayda weesul loolu, xaw ma ñaata dëkk ngeen romb pour ñëw fi, ñàkk ngeen fayda. Nekk foofu di xuloo ba ci kanam lan moo xew? Ki nga xamante ne moo di Wuri moo tëll. Wuri, imagine toi, Wuri nan la def ba xam kër gi, ñëw rek commencé ruube ki nga xamante ne moo di Alpha, nan ko: dama lay rey, gi nga bu ñu fépp fu ñu mën di tasawaat maa yow, dama lay dóor ba nga bëgg a dee, dama lay rey. Nekk foofu di xuloo ba ci kanam gars yi naan: waaye lan moo xew fii? Affaire bi jaaxal leen, mais Debbo mu ngi beneen côté bi di màttu quoi. Ñu dem ba ci kanam nag, après Jibi Jaab moo téye Wuri, puus ko mu génn kër gi. Ba Wuri génnee kër gi, lan moo xew? Ki nga xamante ne moo di magu Debbo bi daf ko fa fekk ñuy waxtaan, naan ko ñuy waxtaan. Wuri nag di jéem a tàkk ci kawam naan ko lan la? Mu ne ko: xëy maa ngi yow ñoo bokk ennemi, yow Jeynaba nga bëgg, man sama mag Debbo moom mooy sëy si kër gi. Léegi dañuy def 50-50, yow da nga may jàppale nga récupérer Jeynaba, sama rakk ji dem récupérer ki nga xamante ne moo di jëkkëram quoi. Loolu lañ nekk di dil nii, échangeante nañ numéro, te instant affaire dina tàng jër. Lii nii ma gis seen diggante bi dina tàng jër. Ba caméra bi delluwaatee ci biir kër gi nag, Gogo ak ki nga xamante ne moo di Debbo dañoo nekkoon di reetaan di naan: lii moom sa bisu xew, lii xew fi, oh ndeysaan, mariage bi nar na xajam. Nekk foofu di wax ba ci kanam ñu jàll dem seen yoon. Xam nga beneen mère bi, maanaam yaayu Alpha, nekk foofu di leen ciipatu quoi, affaire yooyu. Ñu dem ba ci kanam nag toog, yaayu Alpha di laajte Alpha lan mooy problème bi, lan mooy problème Wuri. Alpha naan: yaay, bàyyi leen wax ji, loolu yëpp jaru ko quoi. Ba ci kanam Jibi Jaab moo jël naan: Gogo, bul tiit dara, gi nga kii nii ak Wuri bu ñu xeexoon tey kii da koy nokku quoi. Nee na wu Alpha bu teewoon Wuri tey da koy nokk, te nokk boobu dina mës a am nag. Xaw ma ndax seetaan ngeen ko wala seetaan na ko leen ko, fu mu koy mbotee mu daanu ci suuf ci biir kër gi, ne seen biir kër la woon, mu mbot ko mu daanu ci suuf. Xaw ma ndax seetaan ngeen ko wala seetaan na leen ko, mais man maa leen ko kaa, maa leen may loolu. Ñu toog ba ci kanam, Jibi Jaabi ne daa mel ni ay oto yuy corne laay dégg noonu de, affaire yooyu noonu. Ba ci kanam nag yaa ma gën a xam fa la affaire yi jeexee. Jeexewul foofu sax, mais man maa ko daggee noonu quoi. Man si man foofu la jeexee ci man, yaa ma gën a xam. Bu leen fàtte abonné, like, partager. Maa leen bëggee ñëpp.